Kontaan naa si yow de.
Baax na.
Loolu démb la.
Nuyu leen bu baax, di leen ziar yéen ñi safoo Sans Limites TV. Ñamaat mbégte, contentement jàkkaarloo waat ak yéen. Ñu leen di wax nag bon màggal, ñu màggal ci jàmm. Woote bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daal dina koy woote ci demam bu sori boobu, métti boobu, waaye nag mu ñëw suñu borom fayee ko màggalu Touba. Ba tax na rek nee na képp koo xam ne rek mën ngay topp ci yoonu murit bi, ñëwal nga santale ma borom bi subhanahu wa taala. Moo tax nag murit yëpp fu waay mënti nekk te nga nekk jullit, di nga fa fàkkeeku daal di ñëw rek ngir boole ko ci cant gi, daal di gërëm Serigne Touba. Dañu taxaw ak nag ki nga xam ne dafa doy waar, muy Mbay, mënul taxaw benn place, wante waa Sans Limites dinañ ko jël ndax moom ku ne xam na ko ci màggal gi da ciy daal di yëngu. Mbay, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog internetu Sans Limites.
Maa ngi nuyu Sans Limites, di nuyu seen directeur. Joxuma paasu màggal, mais garaawul. Waaw, daf ma ko digoon nag.
Est-ce que wéevu la ko te gisoo?
Barki Rasulaay wéefu ma ko, bilaay wéefu ma ko, barki Rasulaay wéefu ma ko. Fa gis na maa jox quoi man.
Xam naa da nga koy fàttali parce que ñi mu jox ñoo bari. Te xam naa
Non, fan yee passé woo na ma ne ma ñëwal direction, ma ñëw fa, jox na ma jus ma naan, jox ma boisson ma naan, jox ma añ ma naan, jox na ma xaalis ma naan, jox na ma xaalis ci côté tabaxi bi. Comprendre nga? Mais bii màggal gi nee na ma woon, ah non, wax nga dëgg parce que ñi may woo nañ ma.
Ñi muy jox dafa bari.
Waaw, woo nañ ma, mais maa ñëwul. Wax dëgg yàlla, seen direction, barki Serigne Touba, site boo xamante ne site bu gën Sans Limite gisuma ko si Sénégal.
Dañoo xew nag.
Da ngeen a xew ba pare, waxuma la dara sax, mais yi xoola déedéet, waxuma la Fatou Mbaye sax, da ngay gis koo xamante ne ay télé ngeen ni yéen ay canal de plus, barki ya Rasulullah, yéen a fi nekk de.
Mais Mbaye, ñu ñëw Ñu ñëw ci màggal gi, màggal Touba gi nga daal di ñëw, kenn du wax sa teewaay ndax ku ne xam na sa diggante ak Ahmadou Bamba, am na lu la defal.
À part TFM yéen a fi nekk.
Boo ñu mënee ñëwal ci màggal
Waaw, màggal gi moom neex na, ah neex na trop, mais côté màggal gi dama koy bàyyi sama xarit Këcëb mu développé si, parce que ab côté màggal gi wóorul, parce que man damay génn gàmm, su ma génnee gàmm rek ko xam nga sama gars yi dañuy sonn. Comprendre nga? Màggal gi dara neexuma si. Li tax tey moo yeewu ngeen ndox bi, xanaa xamoo Bambay géej, Bambay géej, Bamba moo taxaw si géej gi kàbbar loolu. Kon kay Touba dafa war a nekk géej. Ah, gars yi tamit.
Ndox mi daal gis nga ni c'est normal.
Waaw, c'est normal, Bambay géej. Xanaa kay su tawul Makka aj bu nekk da ngay gis day taw, nit ñi di jaamu si ndox bi naan Allah ya Allah ya Allah, barki yàlla, ñii di raay, ñii di kii. Ñun kay dañoo war a naan sax ndox bi. Ah, mais tamit Sénégal tamit.
Gars yi li ñuy wax naan assainissement bi baaxul, ndox mi waruloon am, yow d'accord?
Politiciens yi la, politiciens yi ñooy wax yooyu. Politiciens yi mi ngi def la te incha allah màggalu ren comme c'est bëggee Sénégal, comme c'est lu am ñu politique ko. Macky Sall incha allah yàlla nañ ko fi bàyyi màggal bii passé bi bii di ñëw. Waaw, man ku nekk am nga foofar, man Macky Sall laa àndal. Su ma neexee di nuyu Antoine sama xarit, su ma neexee ama fo. Waaw, man Real Madrid ak Barça, sama papa Real Madrid la faral, man kii dañuy xuloo di xeex. Comprendre nga? Ku nekk man nag Macky Sall laa àndal. Ah, aw ma droit Fatou Mbaye, aw ma droit faral. Moo ma neex ni yàlla fi ci sax ba ilal abat Macky Sall. Waaw, di nuyu sama xarit Abdou Meng.
Abdou Meng moom doo ko fàtte ginnaaw.
Sama xarit lii moo yor sama sécurité.
Dëgg la.
Waaw.
Wante Mbaye, ñu gis ni ci fan yi ñu nekk coow li bari na diggante Aïcha Koné, Mame Ndiaye Savon, am jàppal demal ñëw. Ñëpp nag ñu ngi wax ci suuf ay commentaire naan ci Mbaye la ko njëkkee. Lan nga ñu mën a expliquer? Ndax nee nañ Aïcha Koné dafa am loo leen amoon benn problème, ñëwaat ci.
Non, Aïcha Koné sama xarit la. C'est que xam nga nit, xam nga man damaa nekk nit koo xamante ku ma xamul xaw ma la. Mën nañoo bokk di fanaan maag yow. Ngay tëdd nii, may tëdd nii. Mais su ma la xamul naa la xam, mais xaw ma la. Man noonu laay doxee. Da ngay gis ñu bëri comédien yu bëri, artistes yu bëri dañ may jëw naan kii dafa réew, dafa yëg succès. Man awma succès.
Ku la yëg rek nga.
Waaw, man awma succès. Ah, xaw ma fu ñuy waxee succès. Man awma succès. Yéen man succès laa am? Man kenn xaw ma di man kenn xabar ki Serigne Touba kenn xaw man maa xam ni nit ñi, mais kenn xaw ma. Nit ñi dañ may waxal loolu. Am na woykat yoo xam ne damay tiim sax ñu ciipatuma. Li may dund man rek maa ko xam. Am na yenn woykat yoo xamante ne sax, am na woykat yoo xamante sax fan yi sax si 2023 bi sax laa commencé neexook ñoom, parce que yàgg nañ maa bëgg a fréquenter, mais amuñu si man accès, parce que man damaa nekk nit koo xamante ne su ma la xamul xaw ma la. Mën naa laa gis ngay woy lu neex, comprendre nga? Mën naa laa gis ngay def lu neex, mën naa laa gis ñëpp bëgg la, mais man du ma la xam. Man noonu laa fi ma yem rek fa laa yem. Kon su ma salaamaaleykum, su ma nee la salaamaaleykum, su nekkee mag yow salaamaaleykum lay yem, salaamaaleykum lay yem. Su nekkee foofu laa yem ak ñëpp.
Ñëwal ñu ci Aïcha Koné bi, lan mooy seen problème?
Non, keroog xaw ma kan moo ne ko informé, mais loolu lu kii la rek, xam nga.
Passé wul parce que nee nañ saaga na la, danga ñuy wax ndax saaga boobu.
Non, sama rakk la, sama rakk la. Bi may saaga sax xam naa xelu, xam nga ay soo ko xale yi ay xale lañ, comprendre nga, ay xale lañ, dañ leen kii. Man dama leen di xoolee bëtu xale, dama leen yërëm parce que artiste dafa metti, art dafa metti. Man wax naa ko bi ñu déggantee, wax naa ko nee naa ko fi nga toll, nit ku nekk da ngay comprendre sa yow mii fi nga toll, ah, ak man fi ma toll, ak Fatou Mbaye fi mu toll, ak yéen fi ngeen toll, ku nekk da nga koy xoolee sa kii rek, comprendre nga. Waaw, noonu rek la. Man yenn saa yi ma énervé saaga, kii énervé saaga, comprendre nga. Waaw kay, loolu la.
Ñu ne da ngay forcer di jël ay vidéo ci doomu aadama yi, moo tax parfois ñu lay jànni wala ñenn ñi.
Sama liggéey la, comme li Modou Lo di wax, sama liggéey la. Waaw kay, sama liggéey la quoi. Sama liggéey suñ ma nee mbéj suñ damay dékku ay saaga, comprendre nga, damay dékk ay xas, mais man maa ko opté. Waaw kay, comment saaga mooy lan?
Coowam bi ak Mame Ndiaye Savon noo ko gisee? Est-ce que du erreur wala dañoo war a.
Mame Ndiaye moo sikk. Waaw, Mame Ndiaye moo sikk. Man Mame Ndiaye dafa prouvé wul, comprendre nga. Man su ngeen déggee, su ngeen di dégg, su ngeen di gis waxu Mame Ndiaye di ko tëkkaleeg man ay Aïssa Koné bi muy xew, Mame Ndiaye xewul, comprendre nga. Aïssa Koné rampe na, nekk na seen petit gàlle rampe, comprendre nga, nekk presse art di ko këcc, di ko teg si yoon, comprendre nga. Wax bu ñaaw nag de fu mu jëkkee foofu, comprendre nga. Mame Ndiaye moo fi nekk, moo nekk koo xamante ne moom kiiwu comme Adamo bu njëkk ba rek, kuy ñëw di am kii rek moom mën na la da lay njoos pour taxawaay, pour am buzz, moom noonu la mel, comprendre nga. Aïssa Koné nag bu mu yeew, bu mu kii dara, xoolal xeex bi sama xeex la, bu mu tontu yaayam, bu mu tontu, bu kenn tontu, comprendre nga. Waaw, nañ bàyyi ba ñëpp màggal, ba ñu màggal ba pare, incha allah man dinaa jàkkaarloog Mame Ndiaye Savon parce que gënu fi nit ñi jaaykatu savon lan. Man Sénégal sax dañoo mën a manqué, Sénégal dañoo manqué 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 manqué, Sénégal dañoo manqué manqué, oh Sénégal ñoo manqué, oh Sénégal ñoo manqué, barke Serigne Touba, barke Alxuraanu kam dañoo manqué, billahi wallahi taala dañoo manqué. Damaa xamul jaaykatu savon bu leen yàq mbir mi. Ay waay, si yow mii dama boobu léegi yaa ngi liggéey, comprendre nga, yaa ngi liggéey, kontaan naa si yow, baas yi rafet na, xam nga li ma la wax, baas yi rafet na, billaahi baas yi rafet na, dinañ la décorer après, billaahi dinañ la décorer. Bu yow xoolal, kontaan naa si yow, yaa ngi def liggéey bu am solo. Ayca sëñ Saliou ndigal cun, kontaan na si yow, waaw ayca.
Wax dëgg yàlla quoi, ay Mame Ndiaye Savon yi ñaata minute la? Mat na 8 minutes.
Waaw kay, waaw, léegi su ko defee.
Bu fi wax ay Mame Ndiaye, dimbali ñoo ak Mame Ndiaye ci màggal gi lañ ne.
Waaye màggal gi
Nañ génn ba fii, nañ génn ba fii. Kenn màggal gi lañ nekk. Bay dama bay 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 bu ñu fonto waaye bul nekk bi ñu kii waaye.